Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu nuyu mboolem njabootug maam Amary Boubou Dia te fas yéene dikk ak waxtaan wi nga xam ne Sëriñ Mbàkke Buso dana ko di dikk ci alxames june, fas yéene tontu laaji diine yi nga xam ne yépp wàcc na ci kër gi. Kon nun ñëpp nu bokk teewlu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu sati maam Amary Boubou Dia yëpp, di leen siyaara bu baax a baax. Seen mbokk Sëriñ Mbàkke Buso moo fas yéene ànd ak yéen ci laaj yi nga xam ne moo root ci daara ji tey di alxames le 13 janvier 2022, incha Allah. Bismillah. Ci wàllu julli, nee na ki nga xam ne daa ñëw jullik suba, mu ñëw ci jàkka ji. Bim ñëwee, nee na day gis ñoo xam ne dañuy naafila di naafila di naafila ba ñuy taxawal, wala daa war a julli ñaar raakaay fajar rek, bu ko defee xaar jullik suba gi. Naafila moom kenn terewu ko kenn. Maanaam ki nga xam ne daa ñëw ci jàkka ji ci waxtu suba, jullik suba, la gën nag mooy nga jiital say naafila. Boo jiitalee say naafila, naafila say naafila ba julli baaji jot, nga def sa ñaari rakkaay fajar, doo caa teg jullik suba ga, farata ga. Loolu moom mooy li gën. Waaye nag julli ñaari rakkaay fajar ya, tegaat ca ay naafila, tegaat ca ay naafila ba imaam di taxawal, nga taxawal ànd ak moom, loolu soppuñu ko. Bi gën daal mooy ñaari rakkaay fajar ya dañuy sës ca jullik suba. Waaye mbokk mi day laaj lan mooy sart yi nga xam ne mooy tax nit ki julli jumaa war ko. Xaw naa bari, waaye dañ ciy jukki rek tuuti. Bokk na ca góor nekk mu kàllaf, jigéen moom jumaa waru ko, bu dee xale tamit jumaa waru ko. Mu nekk gor ca jamono yi jaam ak gor di am, kon sart boobu moom day dàqu ndax bareetut fi mu nekk. Mu nekk itam koo xam ne ca dëkk ba la dëkk. Mu nekk itam koo xam ne nekkut cib tukki. Mu nekk itam koo xam ne diggante ba mu nekk ak jumaa ja sorewut lu mat 5 kilomètre wala 2 kilomètre. Ñu tegaat ca itam beneen sart, koo xam ne mi ngi cib tukki, waaye dëkk ba mu nekk di fa tukki am na fa soxna, kooku jumaa da koy war. Kon loolu mooy ki nga xam ne jumaa war na ko. Lan mooy tax nag ab dëkk war a am jumaa? Mooy dëkk ba buñ matee 12 nit, dëkk ba war nañoo am jumaa, maanaam sañ nañoo am jumaa. Buñ jullee jumaa, bu imaam gestoo fekk 12 nit ci ginnaawam rek, nee nañ seen jumaa wér na. Kon loolu mooy sarti jumaa ci gàttal. Wallahu taala alam. Suñu mbokkum commerçant mi day laaj ne dafa war a génne asaka, waaye bi mu xoolee li nekk ci marchandise mi yépp mën na asaka. Bi mu ko xaymaa ba noppi nag ba war a génne asaka ji, xaalis nekku fa, marchandise um kese rek la yor te war naa génne asaka, nan lay war a def? Boobaa day xam ne nangam la war a génne asaka, mu bind daal di teg daal ne man kat ren jii war naa génne asaka nangam. Bu ko defee lépp lu njëkk ñëwaat ci xaalis rek, bu matee lim booba mu génne ko, su matul lim booba mu dawal ca lim ba mu war a, mu dawal ko ca ba lim ba mu war a génne ci asaka mat. Moo xam da koy lebi wala day jaay lenn ci ay bagaasam wala da koy àbbu wala moo xam nu mu mën a def ba am lim bi nga xam ne moom la war a génne asaka. Waaye marchandise mi moom mi nga xam ne moom lay jaay du jël marchandise mi di ko génne asaka. Kon day wut ab somme bi tolloog li mu war a génne asaka mu joxe ko.
Incha allah, wallahu alam. Ok, fi mu war a tàmbalee wàññee julli nag mooy bu génnee dëkk ba mu dëkk rek ba séenatul lu bokk ci dëkk ba, mën naa wàññi. Waaye léegi bu dee wàññi julli ba dem ci jàkka joo xam ne imaam ba day matal, nu muy def? Kon bu boobaa bu imaam ba jullee ñaari rakka moom day toog xaar. Bu toogee xaar ba imaam ba sëlmal, mu doog a sëlmal. Kon loolu man may nañ ko ko. Kon mu bañ a topp imaam ci ñeenti rakka yépp. Imaam bu jullee ñaari rakka rek day toog xaar ko ba imaam matal ak julleem, mu doog a wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bu fekkee mooy jiite nag, bu sëlmalee bu ne asalaamaaleykum, ña topp ci ginnaawam moo ci li seen ak julli. Waaye bu dee mooy jiite day waxaale ne ah man kat sama gaay yi damay wàññi. Bu ko fee ñu doog xam ne day wàññi. Bu ne asalaamaaleykum mu bañ a nax kenn. Ok, waaleykum salaam. Wallahu taala alam. Kii tamit ci wàllu julli lay laaj. Nee na dafa dugg ci jàkka fekk imaam di rukon, mu rukkoo ànd ak moom te kàbbarut. Dafa rukkoo rek ànd ak imaam te jot a kàbbar. Ah, kooku julleem du baax, ndax takbiratul ihram, kàbbaru armal, dafa bokk ci ponki julli. Maanaam kenn mënta julli te kàbbaroo kàbbaruk armal, ndax kàbbaruk armal mooy dugal nit ki ci julli. Kon boo ñëwee fekk imaam di jiite, li nga war a njëkk a def mooy da ngay kàbbar ba noppi. Fu mu toll nga fekk ko fa. Boo fekkee mu rukkoo nga rukkoo ànd ak moom, boo fekkee mu sujoot nga sujoot ànd ak moom, boo fekkee mu nekk mu toog nga kàbbar toog ànd ak moom. Kon lu ci ne kàbbar ba mooy jiitu, kàbbaru armal ba mooy jiitu ba noppi nga doog a ànd ak imaam. Waaye kàbbaru armal kenn mënu koo defaaleel kenn. Dafa am yoo xam ne imaam mënu ca yóbbaale nit. Kàbbaru armal ca la bokk, asalaamu aleykum ca la bokk. Fi mu ne ki nga xam ne imaam nee na asalaamaaleykum rek, moom waxut asalaamaaleykum daal di jug dem, kooku ak julleem du baax, ndax it moom dafa bàyyi ponk ci julli. Ki nga xam ne itam daa ñëw fekk imaam di julli, mu taam imaam daal di kàbbar, moom mu taxaw rek, imaam sëgg mu sëgg te kàbbarut, kàbbaru imaam bi mënta yóbbaale beneen kàbbar ci maamum yi ñi topp ci ginnaawam. Imaam bu dee kàbbaru armal mënu koo yóbbaaleel kenn, bu dee asalaamaaleykum mënu koo yóbbaaleel kenn. Waaw, kon ñaari yooyu moom faaw kenn ku nekk yaa koy defal sa bopp. Wallahu taala alam. Waaw kay, suñu ñaareelu laaj mooy ki nga xam ne da doon julli, waaye julli na ba noppi ay fan sax, waaye daa seetlu ne fi mu doon jublu du xibla, nan la war a def? Kooku dañuy xool ba xam ndax moom dafa dëddu xibla wala dafa mooy xibla. Dëddu xibla mooy koo xam ne dañ naan ko wëlbatikul. Bu dee mooy xibla mooy koo xam ne day julli ñu ne ko jubantikul tuuti. Mooy wëlbatikul ak jubantikul du benn. Am na koo xam ne moom daa mooy xibla, nga xam ne dañ naan ko jëmal sa ndeyjoor tuuti wala jëmal sa ginnaaw tuuti, wala jëmal sa ndeyjoor tuuti wala jëmal sa càmmoñ tuuti. Kon kooku loolu mooy xibla. Kooku moom bu ko jullee ay fan, buñ xamee ne dafa moyoon xibla rek, kooku julli gi day baax. Donte julli woon na ba noppi sax, julli googu day baax, waaye dañu sopp mu baam waat ko. Waaye bu fekkee dafa dëddu xibla nag moom julli ga moom sart ya moo matut moo tax. Kon foofu la wutee, kooku dafa war a baamuwaat julli ga, ki nga xam ne dafa dëddu xibla. Wallahu alam. Waaw kay, mbokk mi day laaj ci wàññi julli. Julli nag may nañ la nga wàññi ko bu fekkee da ngay tukki. Mooy julli yi nga xam ne ñeenti rakka la. Maanaam julli yi nga xam ne ñeenti rakka la, mën nga koo wàññi boo dee tukki. Ci sartub dëkk ba nga jóge ak ba nga jëm mat 70 kilomètre yu teg tuuti. Comme ku mel ne ku jóge woon Ndakaaru di dem Thiès, wala nga jóge Ndakaaru di dem Kawlax, wala nga jóge Touba di dem Fuuta, wala nga jóge Tiwaawan di dem Kawlax. Kon boobaa man nga wàññi julli bu fekkee 4 fan rek nga fa fas yéene am. Waaye bu fekkee ëpp na 4 fan, nga xam ne yow da nga faa fas yéene dëkki wala nga fas yéene liggéey, nga xam ne yow xamagoo kañ ngay ñëw, kon doo wàññi. Kon wàññi doo wàññi. Waaye bu fekkee da ngay dem rek ñëwaat te amoo fa soxna, may nañ la nga wàññi julli ya yay ñeent. Kon nag booy génn da nga koy yéeneen, ah sama tukki bii kat fas naa yéene wàññi julli yi nga xam ne danaa ko ci julli muy ñeent. Kon noonu foofu la la yoon mayee nga wàññi julli. Julli nga xam ne ñeenti rakka la, nga def ko ñaari rakka. Waaye bu dee jullik timis moom kenn du ko wàññi. Jullik suba itam ñaari rakka yooyu kenn du ko wàññi. Wallahu taala alam. Ba tey mbokk mi day laaj ne ndax jigéen bu rendee dana dagana lekk wala déet, ndax jigéen mën naa rendi. Waaw, maanaam jigéen mën naa rendi am xar wala bëy wala ginaar wala nag wala gileem. Foofu moom moo góor ñoo ci yam, bu rendee dana dagan. Mën naa rendi sax am tabaski wala am tudd, loolu moom moo jigéen ñoo ci yam. Li ma ci yokkaat foofu, xam naa bokkut ci laaj bi, mooy am na ñuy wax naan jigéen mënta tudd doom, waaye ñooñu defe naa dañoo jàngut wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'izuha bika wa surriyataha min ashaytaani rajim. Yaayi Maryama moom moo tudd Maryama, mooy Imran. Kon ba tey jigéen mën naa jël doomam ne tudde naa ko diw, boo waa turoo wér, wala mu jël doomi jàmbur ne tudde naa ko diw, af ca nopp ba. Mbokk mi day laaj ne dañ koo may soxna, waaye bi mu gisee doomi soxna si daane doom ji la bëgg, bëggatul yaay ji, doomi soxna si la bëgg. Kon naa doom ji daa gën a moxtaare. Boobaa loolu mën naa nekk, bu fekkee wéetut ak moom mën nañ koo tas may ko doom ja. Waaye nag bu fekkoon doom ja la bëgg la takkoon ba noppi, buñ ko xasee fas rek yaay ja da koy araam. Kon bu gisee yaay ja daan ne man léegi bëggatuma kii sax, yaayam laa bëgg, kenn du ko may yaayam, doom yaayam da koy araam ittifaaxan. Wallahu taala alam. Ba tey laajub sama mbokk Sëñ Seex Gey, xam naa day laaj laaj bi di ko laajaaleel mbooleem mbokk yi. Sama doomu ndey Sëñ Seex Gey mooy laaj ne lan mooy xabla salaam ak lan mooy baxda salaam. Xabla salaam mooy ñaari sujoot njëkk ngay sëlmal, loolu lay firi. Sujootal ñaari sujoot balaa ngay sëlmal, loolu mooy firi xabla salaam. Ah, lu tax ngay sujoot ñaari sujoot njëkk ngay sëlmal? Mooy danga wàññi julli gi, dañ koy wàññi sunna, dafa am loo wàññi ci julli gi, kon war nga sujoot ñaari sujoot njëkk ngay sëlmal. Maanaam julli gi da nga taayewut, taay ji ci digg ba danga koo tëb jul defoo ko, nga waroon julli ñeenti raaka, waaye ñeenti raaka yëpp noonu nga ko indeendoo noonu rek, comme tisbaar ñeenti raaka yëpp noonu nga ko indeendoo, kon taaye woo ci taaye digg. Balaa nga sëlmal nag dañ naan la kon am na sunna yoo bàyyi, mooy taaye ja ak jataayu taaye ja. Kon balaa nga sëlmal da ngay sujjoot ñaari sujjoot doog wax asalaamaaleykum, loolu mooy xabla salaam ci misaal. Lan mooy baxda salaam? Mooy julli gi dañ koy yokk dara lu bokkut ci julli gi. Ci misaal, danga julli ci gàttal rek timis nga julli ñeenti raaka, ñu wax la ñeenti raaka nga julli ñeent, kon yokk nga ca benn.
Wala nga jàng fatiha ñaari yoon, yokk nga ci julli gi lu ca bokkut. Wala nga sujjoot ñetti sujjoot, ñu sujjoot loola ñaari sujjoot, nga sujjoot ñetti sujjoot daal di jóg, kon yokk nga ci julli gi lu ca bokkut. Wala nga wax juum te tay ko, comme am ku la doon woo rek nga ne naam wala Mbàkke wala nga wuyu ab woote te tayoo ko, da ngaa juum, kon yokk nga ci julli gi te tayoo ko. Loolu mooy yokk julli, nga yokk ci julli gi loo xam ne bokku ci waaye tayoo ko. Nuñ koy defare nag, kon xam nga kon julli gi du yàqoogul. Nuñ koy defare, saa yoo sëlmalee rek da ngay sujjoot ñaari sujjoot daal di taayawaat doo ko sëlmalaat. Kon loolu mooy xabla salaam ak ba'da salaam ci gàttal. Wallahu taala alam. Laaj bu mujj bi moom ci asaka la jëm, lu am solo nag la. Maanaam kii nee na sama benn mbokk moom it ci daara ji nee na dafa am benn teg bu mu bokk, mu mel ne weer wu jot daal day joxe nangam, waaye bu at mi jotee ba mu teggi dana am ab lim, lim ba muy am nag dana mat a génn asaka. Mu ne ndax buñ ko joxee lim booba asaka da cay war wala déet? Léegi nag tontu li mooy asaka moom boo buñ ko joxee lim bi ba mu téye ko amagoon na benn sart, mooy lim bi mu am mat na nisaab, moom man naa génne asaka. Léegi mu des beneen sart, mooy ndax man na atam déet. Kon dañuy jàpp ne matagul at, ndax bis bi mu téyee xaalis bi ci la am xaalis bi, xaalis boobu nag lay téye ba mu mat at mu doog a mu doo beneen sart bi doog a ñëw. Kon asaka ñaari sart yi faaw mu daje ci, mooy day mat nisaab, mooy day mat lim bañ wax ba noppi matum at, at moo xam ne danga ko koo téye, danga ko denc xaalis bu mat nisaab ren ba bis bi del siwaat diwén. Kon loolu mooy sart bi. Kon dañuy jàpp ne boo teggee bis bi nga teggee moom ci nga am xaalis bi, waaye matagut at. Mi ngi mel ne ñu ñëwoon may la xaalis rek, xaalis bu matee nisaab tamit matagut at, kon mën a gën a génne asaka. Ah, ñi nga xam ne dañuy liggéey nag, nga xam ne moom daanaka pour ñu génne asaka day jafe, ndax saa yu leen fayee rek lim ba lu mu bari bari sax bala moo yàgg mu jeex, nga xam ne du fekkante. Kooku tamit xanaa day génne dara tudde ko asaka rek, waaye asaka warugo ko. Asaka moom ñaari sart yooyu faaw mu mat ci. Waaleykum salaam wa rahmatullah, wallahu taala alam.
Jërëjëf sëñ Mbàkke Buso, dëgg tontu yi leer na, am na solo lool. Wax dëgg Yàlla lii moom am na solo lool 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 lool, ndax da cee bari yu sew sewaan yoo xam ne dañ koy sàggane te fekk daanaka njuumte yu bari foofu lay génne. Moo tax laaj moom lu niru niru lu suufe rek lu am solo la ci diine. Ba tax na laaj yi itam luñ ci gën a mën a góorgóorlu rek, ni ma koy waxee toujours rek, day gën di dimbali ñi nga xam ne ñu ngi ci biir daara ji te bëgg a xam. Waaw, ndax xam-xam moom dafa am solo lool ci ëtt yu mel ne ëtt yi, rawatina ëtt bu mel ne ëtt maam Amary Boubou Dia, te li fi nekk ci boroomi xam-xam bari lool te ñu war koo war a mën a jariñoo. Kon ñu ngi sant bu baax te di la gërëm te ñaan sunu boroom mu guddal saw fan te defal la barke te yokk xam-xam lay njariñ de Yàlla na la ko Yàlla defal. Ñu ngi sant bokk yépp di gërëm bokk yi bu baax ci laaj yi, ndax laaj yi am na solo lool. Kon jërëjëf rek, jërëjëf Bousso, jërëjëf it bokk yi nga xam ne ñoo doon déglu. Jërë ngeen.